Naa looy ñaan mu tëla boo ko jëndee am ko. Le Soleil yéene kaay ne ma transporteur yi ni ki démb day wan nañu seenug doole dëgg, waaye tam njaaxle juddu na bu baax ci kaw usager yi. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne ni ki démb kay grève transporteur yi daal dinay saf saf, ndax nag dem ak dikk daal dinay lompoñ démb ci réew mi de. Yéene kaay bi dee média bi daal dina ma ñi nga xam ne dañuy liggéey démb sonn nañu, élèves yeeg étudiants yi sonn nañu, ba ci sax ñi nga xam ne dañoo wopp war a dem hôpital wala ñi amoon rendez-vous démb daal coono général. Charrette yeeg cek-cek yi nag daal di dicté seenug loi, ku xeebul sa noos kenn dàqulaa noos. Moo taxit Tribune daal di may xamal ne transporteur yi ni ki démb wane nan ni nag seenug doole dëgg-dëgg dafa fort ci réew mi. Moo taxit Sëriñ Mbàkke daal di ñuy xamal ci yéenekaay bi ni Mansour Faye dafa war a génn baalu àq sénégalais yi. Yéenekaay bi daal dina ma ni ki démb sonn nañu, waaye nag andil nañu ay jafe-jafe ci wàllu koom yoo xam ne maar day taali desu ko natable. Sud Quotidien daal di may xamal ne ni ki démb kay ñay jël woto sonn nañu ba fu sonn yem. Loo ci mënti dégg, transporteur yi ni ki démb daal dinay jox signal bu fort nguuru Sénégal. L'Observateur ne ma ne la transporteur yi seen grève bii dañ koy yokku de. Négociation yi nag door nañ ko ni ki démb, waaye ba nii nii Cheikh Omar Gueye mi ngi xamal ne nañu xaaraat yeneen difficulté yu méngoo yu ni las. Yéene kaay ne ma saret yi kay ni ki démb ñoo doon daw diggante biir Ndakaaru ak banlieue, waaye tey jii bu ñu xaddi ndax am nag réunion d'urgence boo xam ni woote nañu ko. Le Témoin yéene kaay ne Ndakaaru la ñu lompañal ni ki démb transporteur yi. Tey jii it ñu war a xëyaat ci alxamis ki ak bëccëg goo xam ni mar day taali woto du dem. Vox Populi daal di may xamal ne grève 48 heures day la ñu tàmbali ñoom transporteur yi ni ki démb, démb ak tey lay doon, waaye nag daanu ko talal wéyal boobule grève bu dee déggoo amul seen diggante gouvernement bi ni ki tey. Moo taxit Source A mag may xamal ne àllarbay démb ji day doxul. Ñu des ak yéene kaay bi mu ñuy xamal ni yéene doon laaj Biaye ak Sall, ñoom day ñu ngi nii te wax nañu maa ngi sàcc bi da koy bañ. Biaye ak Sall ne duñ ci lenn ndax ñoo ngi te sax ñoom ñoo gën a yàkkamti nit ñi yoon woolu leen laaj leen. Boubacar Biaye ci yéene kaay bi ne ma ne la même bu nekkoon ni sama tur mi ngi ci certificat de mariage, officier d'état civil bi nga xam ni moo defar boobu certificat de mariage kay lañu war a laajte. Boubacar Biaye ne ma ne la enquête bi buñ ko ubbee te yàkkamti naa ko du mujjee fenn, amuñu lenn loo xam ni mën nañ ko dendale Makonde ndax laalewuñ ci lenn. Boubacar Biaye ne Condé ab courtier la, gëj naa ko gis 2018 te mësuñoo wax ci téléphone. Mamadou Sall ci Source A ba tey ne ñépp na dañoo ŋaangoon na nan teggi sunu malaani kiiraay, am na nañu ngepp te teggi malaanu kiiraay googee man mii maa ko sàkk woon man Mamadou Sall. Léegi nag yoon moo ci des ci cëggal guyam, nan ñu déglu dégg-dëgg yoon googee. Yana mar ci Tribune yéene kaay ne dafa doxalut yoon. Xoolal ma diggante Thier ak kilifa mi for nañ ci weewu bay ne bàyyi nañ Thier, bàyyi kilifa ci biir kaso bi. Moo taxit buntu Assemblée nationale la ñu war a amal manifeste 10 décembre bii. Booba Barthélémy Dias day ma ngi ci guddi gu bët setagul. Critique yéene kaay ne ko déet, Barthélémy Dias kay ak àtteem bi ni ki démb ab bomb la boo xam ne fexe nañu ba kalaatewul, ndax itam am na nu mu doon demee réew mi tàkk, waaye def nañu seen kéemtalaay kattan ba coow amul, bal tàkkul, sagar xeeñul. Barthélémy Dias ci Tribune yéene kaay ne dàq nañ sama àtte ba 2 fan ci weeru mars, waaye boobaa damay dem wuy ji en tant que maire de Dakar. Booba la Témoin yéene kaay di ma xamal ne gerte ga dama ngay jur coow ba tey, ndax exportateur yi nee nañ taxe bi ñuy teg ci booy génne gerte gi la ñu bëgg ñu teggil leen ko. Yéene kaay bi ne ma armée bi daañu dalloo ab école de guerre ci Ndakaaru. Ba tey mu may xamal ne Macky Sall daal dinay dëggal ne pension yii dana ko yokk 100 boo jël 10. Booba réew maa ngay jëx-jëxi. 24 heures yéene kaay ne ma tabax ci réewum Sénégal doon na jafe-jafe, ndax bés bu Yàlla sàkk ak yokkute gi am. Turbine yéene kaay ne ma ña doon liggéeyee Sotrac gi dañu ngi ci guddi gu bët setagul, seenu dund metti na lool lool sax, bés bu Yàlla sàkk ak dige gi leen di def furaas daal di xiddeem duñ gis dara. Vox Populi ne ma demal ba Njàqiraat Pël ak Bambilor, foofee de ñàkkub ndox, ñàkkub njàng mu ñoŋ ak fu nu fajoo tax na askan waa mar day taali. L'Observateur daal dina ma li may wax su ma ko waxee di ngeen ni mar day taali, waaye moo am. TER bii ngeen doon xaar du daw 24 décembre. Président Macky Sall nag moo ko gàntal, nee na daal nañu dàq ak dawam. Grand Place daal ne moo ne day TER baa ngi defi jëyi de te bi xotaan lu toll ci 700 ci ay njaboot. APEX dafa mel ni daf leen nax, 2 at a ngi nii ñu génne leen seeni kër, waaye ba tey ñi nga xaar ñu ndàmp leen. Njaboot yi jaar nañ fa tas, ñenn ñi moom fees dell ki bor ndax xamatuñu fu ñuy jublu. Collectif ba nag ne boo moytuwul daañu gàntal nag dawuk TER bi 24 décembre. L'Observateur ne leen déggoo leen ñu de, TER bi moo dawul 24 décembre, dàq nañ ko. Libération yéene kaay ne ma ña ngay caxat-caxatee Poste Finance, lu toll ci 1 milliard ak xaaj lañ fa sàcce. Chef d'agence principal ba ak responsable bu grande caisse ba teg nañ leen loxo. Directeur général Poste Finance bi nga xam ne moo def plainte ba moom dàq nañ ko. Le Quotidien ne Aliou Ndoye mii kuy wax ak moom jot na. UNAPAS jàpp nañ ne Aliou Ndoye ba mu fi ñëwee ba tey contrat ya ñuy defar tax na jën moom gis ko doom bu góor la ci réew mi. Bato yi nga xam ne ñoom la ñu defal contrat yi nag ñooy napp jën yu mag ya yóbbu jaay bitim réew. Boobu Sénégal moom desee yoos te loo ko jëndee doon doom bu góor. Dakar Times ne yi tey nag laa leen di xamal taxawaay soxna yi ak seenub cër ci réewum Sénégal. Union européenne moo defub enquête te nii la demee. Assemblée nationale fi mu ne soxna yi 100 boo jël.
47 yu tombus lëf la. Sénégal, 100 boo jël 78 ya dund nañu violence, te bari na ci sàkku yu am ci soxna yi. 100 boo jël 16 yu tegus lëf ma nga am fa ñuy liggéeyee. Fii ci Sénégal ba tey, étude bi ne 100 boo jël 22 ya dañuy planning. Fii ci Sénégal ba tey, 100 boo jël ci suuf suñu war a bay, 93 yu teg góor ñaa koy bay. Ca njàng ma, 100 jigéen yoo jël 93 yu teg ña ngay jàng. Ci Sénégal, 100 nit yoo jël ñuy liggéey, 34 yu tegus lëf ay jigéen lañu. Soxna yi liggéey, 100 boo jël 94 secteur informel lañu bokk. Dakar Times ne fii ci Sénégal, 100 nit yoo jël amuñu xëy, 22 ay jigéen lañu. Entreprise boo jël muy 100, 14 la ca jigéen jiite. Fii ci Sénégal, 100 jigéen yoo jël 28 maye nañ leen laataa ñu am 18 at. Fii ci Sénégal, 100 sëy yoo xam ne enregistré nañu leen, 35 ya polygamie la ñu signé. Fii ci Sénégal, 100 jigéen boo jël muy jàng, 28 ñoo ca dem ba baccalauréat. Critique yéen kaay ne ma jàppal balaa ngay dem, Omicron mi ngi ci Nigéria, jege lool réewum Sénégal. Moo tax ma leen di fàttali ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Jumia bi leen indil Black Friday moo leen doon may seen revue.
Ci réew mi yaa ngi gis photo Aba Diatta, sunu trafic boy bi, gis nga ko nii, trafic news Aba Diatta moom la ñu illustré clando kii moto Jakarta yi ak nag borom charrette yi. Journée de galère la ñu ko tuddee, metti woon na lool ci usager yi. Kon nag démb cak-cak yi ak borom charrette yi ñoom ñoo nekkoon chef. Thier dañu ko libéré bu Y'en a marre, kilifa dafay des ba tey ci kaso bi, kilifa bu Y'en a marre. Looloo sabab na ko Y'en a marre nee nañu soo moyul dañuy amal benn manifestation bu mag. Le Quotidien, raréfaction de la ressource, jamono ji géej gi dafa kaaya, jën amatul. Mu mel ni kon acteurs yi ci boppam, rawatina waa UNAPAS, seen bëgg-bëgg du lenn lu dul Alioune Ndoye mii ñu daal di koy audité nañu yore sunu napp mi jamono ji, ndax nag.
Ba noppi jëlee ko fa.
Ba noppi ñu jëlee ko fa. Noonu nappkat yi moom wax nañu nañ ko fa jëlee. Lébu bu xees bi moom Alioune Ndoye, en tout cas lu mu ci manti doon, ñoom waa UNAPAS nee nañu nañu ko audité, ndax nag jamono ji géej gi dafa kaaya kaaya bu jéggi dayoo. Tey sax foofu laa waroon njëkkee, nuyu ma sama mbokki mool yi, sama mbokki mool yi ñoom laa waroon njëkkee quoi, li maam si di wax, mais nuyu sama mbokki mool yi. Ayca ma jeexalee grand.
Daal mais lajjite gu mag a mag, mais du ma wax sax ni lajjite à 100%, mais lajjite gu ànd ak ñàkk faale askan wi nga yilif. Ci seen souffrance, ci seen coono. Xam nga dañu teg nit ñi coono ci wàllu njëgu ceeb bi, pexe amul. Ñu teg nit ñi coono ci wàllu ñàkkum liggéey, pexe amul. Ñu teg nit ñi coono ci recruter ay nervi, pexe amul. Ñu teg nit ñi coono ci courant bu ñu xamul lu koy sabab yokk gi, coono amul. Ñu teg nit ñi ci jaay suñu am ndox, ñu ñuy jox ndox mu salté te doyul te cher, coow amul. Ñu teg ñu yokkute ci carburant bi, coow amul. Ñu teg ñu caxat caxatee suuf, coow amul. Ñu teg ñu ay nit yu détourné suñu ay kees, coow amul. Léegi nag fàtte nañu ni ñoom dafa am benn secteur bu nekk ci réew mi di dugal xaalis bu bëri te nekkul ci seen loxo, ñoom contrôlé wuñu ko, muy secteur transport. Ñi nga xam ñooy sénégalais yi ñuy teg loolu nag si réew mi, am benn kalandoom, Mame Mbaye am benn taxeewam, Birahim am benn njaga njaayam, ay benn benn sénégalais yi doon ay baykat ki sàmmkat ki chauffeur ñoo dajale seen dërëm ak seen tànk ba jënd seen oto boobu. Bu ñu demee ba ñu teg leen lu ñu antanu, ñu xëy banque seen loxo, daañu xam nag voilà liñ doon teg askan wi muy jàll. Askan wi itam am nañu seen kàddu gu ñuy wax. Bii nii bii grève bi tubaarkàlla, il faut mu recadrer waat kilifa yi ñu xam ne ñu jiite ñoo yor koom-koom réew mi, muy askan wi, ñooy fay juuti, ñooy fay impôt, ñooy fay taxe. Askan wi quoi, bu ñuy wax réew bu am ay président, am ay ministre, am ay DG, am ay inspecteur impôt et domaine, c'est parce que dafa am peuple bu nekk ci biir réew mooma. Peuple boobu nag faaw ñu bàyyi leen xel. Mam, xam nga coowal Sénégal lan la? Partage bu équitable réew mi ndóolul, mais li ñu teg Sénégalais, xoolal fan yi li yokkuwaat ci ay problème mu impôt, ay problème mu taxe douane ci ñiy importer ay oto. Pratiquement képp ku doon jaay oto tey, secteur automobile ñëpp bàyyi nañ, kenn xemeematul indi fii benn oto ndax li ñu teg ci seen kaw te antanuñu ko. Maam, semaine bi passé xam nga ñaata conteneur lañu la douanier yi jaay? Semaine bii passé ñaata conteneur? Te ñi ëpp ay libaane ñoo koy jënd. Da ngay gis façon doxalin wu teguwul ci ak mandute, parce que Mame Mbaye dafay indi conteneur, xëy na ci saa si du ko mën a génne, am na benn durée bu muy def ci fi ñu koy wàcce. Bu fekkee génnewu ko, ñu yóbbu ko fu ñu koy garder.
Foofu itam am na ay taxes yi tegu ci kawam.
Waram fay.
Finalement conteneur bi da lay mujj coûter le 3 ba 4 millions. Bàyyi ko moo lay gënal. Bu fekkee nga indi ñaar wala ñetti conteneur. Ñaata nit ñoo nekk victime semaine bi ñu passé parce que dañu jaay seeni ay conteneur, def ko vente aux enchères? Ñen ñoo koy jënd? Ay benn benn nit ñoo xam ne am nañu ko. Génne benn 20 millions, benn 30 millions, jënd alalu jàmbur. Ci am réew moo xamante ni bii war nañu comprendre ante, jàppalante. Siré indi na conteneur, naa ko bàyyi mu génne, man ma koy topp, man duwaat. Bu jaayee ba noppi damay taxaw assister, bu jaayee fay ma. Duwaan ku mu tàll loxo daa ko fay par la force, parce que xam nañ doole bi mu am ci réew mi. Mais jël conteneur bi jaay ko ak yeneen ak yeneen ak yëpp, boo ko dajalee nag faw kurpañu, gis nga kurpañu transporteurs yi. Tubaarkàlla, macha Allah, parce que fàttali leen Ni ko vraiment.
Dal na. Oh, dal na trop. Trop.
Non, ñi ngi jiite ñu ngi fi quoi.
Ok, gis nañu déjà ak pandémie bi rek que économiquement Sénégal dafa souffrir. Ak grève bi, ndax du yokk ci xaar bi karaw, lan lañ ci mën a xaar ëllëg?
Waaw, gis nga lii nii, mënees na cee xaar ñaari affaire. Benn bi, da ngay reetaan ba pare, après boo paree nag nga jooy. Xam nga lan nees ngay reetaane? Ñi ngay reetaane mooy transporteurs yi dañoo sampa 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 samp ba amatuñu lu ñuy samp. Léegi rek nee nañ dañuy simpi. Première chose. Deuxième chose, boo ko xoolee, man nitu àll laa daal, disons je suis un rural, j'ai l'âme paysan quoi. Tey jii li jafe-jafe yi di am yëpp, boo gisee sareet yi di daw, dans les imaginaires dafa am benn genre victoire boo xam ni c'est un peu la ruralité qui a pris un peu le dessus sur l'urbanité quoi, nu affaire yoon demee. Mais beneen bi nag, loolu mooy le côté rare, mais beneen bi mooy côté jooy. Te ça c'est extra, c'est-à-dire que xam nga tey jii Mansour mi ngi ko doon wax, gis nga secteur transport impliqué na six ministères. Moo la mooy wane ni solo question de la mobilité ci bi nekkee dans des stratégies de développement. Mais tey jii constat bi ñuy def mooy Sénégal amul secteur public du transport. Te loolu xam nga la moo tax muy dangereux grand, parce que état mission mooy bis bu ñu demee ba secteur privé défaillant wala mu grève wala situation mel ni moom mu mën a substituer wu au secteur privé pour assurer ce qu'on appelle le service minimum. Xam nga Fabrice mi ko doon wax sànq, ce n'est pas au privé d'assurer le service minimum, non, c'est à l'État d'assurer le service minimum. Te le service minimum. Te tey jii bu ñu amoon service public de transport Dakar Dem Dikk, donc lu grève bi métti métti dana ko mën a contenir ba nga xam ne ay la yéwén ñu bari dinañ mën a seen activité. Ça veut dire que tey jii dañu nekk di investir ay milliards et milliards ci ay infrastructures, fàtte li gën a am solo ci infrastructure yooyu mooy transport bi. Kon tey jii da ngay xam ni investissement yi amagul sens parce que defoon nañu ko ci approche systémique. Mënuloo tëgg te ay milliards ci tali te tey jii bu secteur privé yi grévé dootoo dem. Donc loolu dafay wax ne ni il faut que état bi mu ressaisir dans le service public du transport, parce que globalement c'est le secteur privé moo ko téye. Te bu ko secteur privé téye, bis bu ñu demee ba grève, parce que ñoom ils ont le droit, bu ñu amee lu leen naqari ñu grève. Te yow soo ci amul taxawaay booy bu ñu grévé rek nii rek lay mel quoi. En tout cas gars yi ñoom seen grève bi, man mi ngi may fàttali ko grève ñoom Mademba Sock Sutelec en 97 98, affaire coupé courant yi quoi.
Coupé courant yi. Voilà, jox jëmale ci leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, mu di campagne njaayum gerte gi door na. Waaye nag ñi ñuy woowee ay waa COPEGA, di ab collectif bu ëmb producteurs yi ak exporteurs yi nga xam ne ñoo yëngu ci njaayum gerte gi, ñoom ci boppam seen lu ñu bëgg-bëgg ci nguur gi du lenn lu dul taxe exportation yi ñu daal di koy supprimer ci saison ren ji, ndax dañoo gis ne loolee mooy mën a tax ñu lancer campagne bi sax na mu waree. Waaye nag bu weesoo sax fret bi nu mu chéré, gis nañu ni kon mbas mi tax na ñoom seen liggéey ñu nekk ci ay jafe-jafe. Kon nag nañ leen gestu, ñu ànd si Xaalun Kan.
Naam, campagne njaayum gerte gi ubbi na, waaye njëgu transport marchandise bi ci bitim réew dafa daal di yokk bu baax a baax, muy li nga xamante ne collectif bi ëmb producteur ak exportateur gerte gi mu ngi koy ñaawlu.
Transport bi dafa jéggi dayo, c'est-à-dire que mooy soo doon jaay, soo doon fay daaw 3 dërëm, tey ñu ngi ci 9 dërëm bi nga xam ne moom ngay fay. Loolu mënuñ koo supporter. Loolu la ñu wax ne moo ñu teree dugg campagne ba léegi. Kon foofu su fekkee ne loolu ay compagnie étrangère ñoo xam ne ay bitim réew lañ nekk, ñoo ko moom di ci liggéey, ñoo moom seen bateau, ñun mënuñ ci dara, dañuy waxtaan ak ñoom rek ñu wàññil ñu.
Bëgg nañ it nguur gi wàññi taxe yi yu jëm ci exportation yi.
Tegal ñu taxe bi fee, tegandil ko fële ba déwén. Su ko déwénee su ko mën a supporter ñu ñëw, suñ ko mën a yokk sax, su fekkee marché bi supporter na ko, ñu amuñ ci benn problème. Waaye ren jii tënk tembe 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 taxe bi suñ ko ci tegee ak coût de fret bi nii ak prix bi ñu jox nii, mënuñ jënd gerte ci anam boo xam ne aussi mooy anam bu baax.
COPEGA di kuréel gi mu ngi woo autorité yi Ñu fexe ba saytu mbirum campagne bi ba mu jaar ci yoon, ngir daal képp kuy yëngu ci filière bi gis ci boppam.
Mu nga ko El Hadj, njaayum gerte gi, waa COPEGA nee nañu supprimer taxe yi, taxe exportation bi.
Waaw, mais li ñuy demandé lu jaadu la. Booy génne dugal, booy dugal dugal, booy génne fay, booy dugal fay. Xam nga xaw na metti, nañ ko teggi wala ñu wàññi ko. Wax dëgg Yàlla xaw na metti, dañoo war a teggi taxe yi, teew teg teggi. 5 T yooyu la moom la waa COPEGA indi ren, te lu xel mën a nangu la. Teggi taxe yi, teew teg teggi. Donc na ci nguur gi gaaw quoi pour campagne bi mën a
Gaaw ci yoon.
Ñu ngi leen di itam ñoom ñaan, ay promoteur lañ, ay homme d'affaires lañ, ay lijjantikat lañ. C'est que itam tënku ci benn kuréel, exportation, exportation, exportation chaque année, ça pose problème. Dañuy exporter lu ñuy transformer, c'est-à-dire que bu ñu génnatee bitim réew yóbbu gerte gi, dañuy xalaat indi ay jumtukaay yu transformer gerte gi ba nga xam ne li leen kilo gerte gi doon coûter bu ñu koy jaay, mën nañu am double bi, ndax bu boobaa daañu ko soppi ba mu gën a am valeur. Ñoom itam dañuy xalaat ci wàllu industrialisation pour mën a def, mën a génne yeneen xeetu produit yu bokkul ak gerte kese itam. Loolu itam lu ñu leen demandé, parce que jamono foofu la toll. Witti jaay, witti jaay war na yem dong ci baykat. Baykat bi sax léegi ñu ngi koy ñaax muy xalaat am ay petite unité yu ndaw pour mën di def transformation. Sàkkaa ñoom ñi nga xam ne ay homme d'affaires lañu, nañu xalaat vraiment ci wàllu industrie, wàllu transformation, ba nga xam ne dootuñu jël gerte gi noonu rek dem jaayi ko quoi.
Alors Siré Sy, dañuy waxtaanee bi la yoon bor bi nga xam ne Sénégal daf ko enu te mu mën a impacter si payum salaire yi. Mu mel ni kon nag taux d'endettement boobee fii ci réewum Sénégal jigéen a 100 boo jël 65. Waaye it ñu gis ne loolee jigéen na fa nga xam ne mooy dëj dëpp gi ci réew yi nekk ci UEMOA, nga xam ne dañuy tere ñu yegg si 70 %. Looloo sabab société civile bi am ak tiitange di attirer attention nguurug Sénégal. Ñu ànd seex Alassane Balde ci boobu lépp étude nga xam ne ñi ko réalisé moo di ONG ActionAid.
Tolluwaayu boru Sénégal ñi daat koy xayma nag ci 100 boo jël daanaka 67, mu yemook ci koppor lu toll ci 867 milliards. Naka noonu lii di masse salariale bi daal di toll ci 952 milliards. Sekk ni misaal ni Sénégal dafa sukkandiku bu baax ci njàppandal ba bawoo ci bitim réew. Bor bu ni meen ak njeexital yu mu am ci masse salariale bi doon nag lu tey xel lool société civile bi, waral sax ñoo ñi daal di amal ab atelier de restitution ci étude bañ ci amal jaare ko ci waa Action Aid.
Problème lay indi, dañuy nekk cumul déficit, te boo nekkee ci cumul déficit, maanaam sa dette day.
Ñu ko wàllum tàggat yaram ci tirage au sort bi nga xam ne moom la doon amal jëm nag ci coupe ñeenteelu édition bu coupe au conseil des collectivités territoriales bi ñu duppee feu Ousmane Tanor Dieng, ci teewaayu nag kii di kii présidente bi di nag Aminata Mbengue Ndiaye, muy rafetlu nag bu baax a baax boobule trophée. Te gis na ne nag kii di Ousmane Tanor Dieng ku bëggoon sport la, te ñoom nag di HCCT dinañ def seen kéem kattan ngir jàppale football Sénégal, di ñaanal nag gaynde Sénégal yi jël Coupe d'Afrique bi ngir nag mën ko sargalee. Ñëw teewlu ay kàddoom ci président micro président Lamine Gueye ak El Hadj Diène.
Di rafetlu nag bu baax a baax lii nga xam ne tey journée du souvenir la ñu ko waroon a tuddee, journée fàttaliku, parce que Ousmane Tanor Dieng dafa bëggoon sport. Man léeg-léeg dama ko daan gis ci stade bi, pratiquement moom en dehors du ministre, moom rek moo fay nekk autorité. Léeg-léeg ma ne ay waay su ma yëgoon dem wettali gi Tanor, mais dafa bëggoon sport, daf ko defoon ci biir xolam te muy dëgg tamit ci moom. Li nga xam ne da ngeen koo war a defee au niveau du Cameroun, te defe naa yéen seen sunu équipe ñu ngi ko yóbbu Bafoussam, ñu ngi leen di souhaiter succès bu fa nit war a am rek, yàlla na ngeen ko ci ëppale, yàlla na ngeen dem ba indi fi la Coupe d'Afrique. Meilleur hommage bi ñu bëgg a rendre Ousmane Tanor Dieng, bi ñu ko mën a rendre mooy ngeen fexe ba coupe bi ñëw fi. Meilleur hommage bi ñu war a rendre le peuple sénégalais, parce que c'est un peuple de football, peuple bu bëgg football la, bu ngeen ko indilee Coupe d'Afrique bi, yaakaar naa ne boobaa fête lay doon.
Bi le trophée nag di conseil au conseil des collectivités territoriales nag, club yu nekk ci ligue amateur bi la concerné. Kon dinañ ko tàmbali ni ki 5 fan ci weeru décembre jàpp 2 fan ci weeru janvier. Final gi sax ñoo ngi ko programmé ren foofu ca Louga. Ministre bi nag di Abdoulaye Seydou Sow, ni ki noonu tamit nekk président bu ligue amateur, di ko rafetlu bu baax a baax, te gis na ne nag dinañ ci indi ay coppite ngir gën a nag mën a waxtaane football bu ligue amateur. Ñu teewlu ay kàddoom.
Football bi ba dañoo ne bu ñu paree ba demi-finale, ñu regroupé ko vendredi ba dimanche, ñu nekk Louga.
Ñu mën a football demi-finale bi, football finale bi, mais samedi bi nga xam ne moo nekk ci diggante vendredi bi ak dimanche bi, ñu mën cee xalaat, mën cee waxtaan, mën cee réfléchir. Te boobu itam ñu def ci conférence bu mag ba nga xam ne président Aminata Mbengue Ndiaye moo koy présider. Te conférence bi muy nekk, conférencier bi muy nekk Oumar Gueye, nga xam ni ñëpp xam nañ ni maire, yàgg na nekk maire, mais aussi moo nekk ministre des collectivités territoriales. Dana gëstu, wax, xalaat ba nga xam ne naka lay équipe yi, sport bi de manière générale, naka lay lëkkaloo ak collectivité territoriale ba sport bi mën a développé wu, réew mi mën cee développé wu, collectivité territoriale gi mën ci gis seen bopp, au conseil bi tamit mën cee gis seen bopp. Loolu tamit waxtaan la boo xam ne ay experts dana ci ñëw waxtaane ko ci njiitalu Aminata Mbengue Ndiaye. Waaw, trophée bi dañ koo dem ñu defaral ko suñu bopp, te ñu def ko ci couleur logo au conseil des collectivités territoriales, parce que au conseil tamit day jaarale ci football bi pour joxe ay message. Message yooyu bëgg nañ ko gis ci trophée bi. Ku gis trophée bi rek gis au conseil.
Kon jàppale nag boobule kon trophée lu jëm nag ci 16e de finale yi la ñu koy doore. AS Kolda moo ci fas yéene laale ak AS Sokone, HLM moom ak ñii di waa GU Goudomp la, Don Bosco ak Olympique bu Kédougou la, Assur dina ci laale ak Richard Toll, Assur bu Richard Toll ak AS Koumpentoum la, AS Yego ak ñii di waa Jolof FC, AS Saloum ak US bu Matam la, Kaffrine FC Dakar, Kayor Foot ak Gazelle bu Bignona, Coton Sport ak ñii di waa Zenith FC, AJEL bu Rufisque moom moo ci dalal ñii di waa Mbirkilaan, Jeanne d'Arc ak Ndar Ngar Géej, Arcas bu Louga ak Déggo bu Diaobé la, Etix Mboro ak Kër Yeli. Jàppale nag HLM bu Ndakaaru moom dina ci laale ak vainqueur Sali, niki noonu Sandiara, Olympique bu Ziguinchor ak Foyer bu Pal. Ku ci gagné mooy laale ci diggante Avenir bu Mbacké ak ASC Bambey.
Championnat de Ligue 1, choc bi mi ngi war a dox ci diggante Casa Sports ak Jaraaf bu Dakar. Loolooy troisième journée bi.
Waaw, troisième journée bi kon dinañ ko door ni ki samedi foofu ca stade Aline Sitoé Diatta bu 16h jot, 16h30 jotee ci diggante Casa Sports ak Jaraaf bu Ndakaaru. Kon ñu jàpp ne sax loolu mooy nag choc bu troisième journée bi. Ci noonu ligue amateur bi, comme nu mu ko fasalee Ligue Pro, nu mu ko fasalee di amale rek chaque nag veille de match, muy conférence de presse conjointe bi nga xam ne ligue bi dina ko amal ak club bi fas yéene nag dalal boobu léegi match muy Casa Sports. Boobu la nag conférence de presse ni ki kon samedi bu 12h jotee lañ ko amal foofu ci stade Aline Sitoé Diatta. Samedi ba tey AS Douane dina ci dalal ñi di waa Dakar Sacré-Cœur, Jàmbaar la ak Guédiawaye FC. Dinañ ko wéyal ni ki ci dimanche bi ci diggante AS Pikine ak Mbour Petite Côte, US Gorée Teungueth FC, CNEPS Excellence bu Thiès ak Ndiambour la, Linguère mooy dalal ñi di waa Génération Foot. Lu jëm nag ci wàllum Ligue 2 bi, seen ñetteelu bëccëg kon samedi bi Dakar Université Club mooy dalal ñii di waa Demba Diop, Amitié FC ak Oslo FA la, Jamono ak Sonacos. Niki dimanche nag US Ouakam moo ci dalal Thiès FC, Stade de Mbour ak ñaari tali la. Ñu fas yéene ko ndar képp niki ci altine gi ci diggante Renaissance bu Ndakaaru ak Kër Madior, Walidane moo ci laale ak Port Autonome bu Ndakaaru.
Ñu bàyyi la nga jox ñu résultat ak programme yu championnat européen bi.
Ñu tàmbalee ko foofu ca nag Angleterre ak seen 14eelu bëccëg. Kon niki démb nag lañ ko doon wëyal. Jàppale nag Watford moom Chelsea moo ko fekk daan ko 2 bal ci 1. Chelsea nag gën a dëgëral boppam ci première place bi foofu ci Premier League bi. West Ham ak Brighton un but partout la ñu def. Wolverhampton ak Burnley dañoo def match nul, zéro but partout. Southampton ak Leicester, deux buts partout. Manchester City moom dafa dem ci Aston Villa daan ko 2-1. Everton moom Liverpool moo ko fekki daan ko 4 bal ci 1. Kon tey jii nag la ñu koy wëyal 19h30 Tottenham la ak Brentford, 20h15 Manchester United mooy dalal ñi di waa Arsenal. Ca Serie A ba 15eelu bëccëg bi nag Bologne moom moo daan AS Roma 1 bal ci dara. Kon jàppoon ni sax Inter Milan moom ak Spezia, Inter moo ko mujjee daan 2-0. Waxtu wi nag kon ñaari poñ moo dox ci digganteem ak Napoli bu ñoom Kalidou Koulibaly bi nga xam ne ñoo nekk ci ñaari première place bi, ndax ñoom démb dañoo def match nul seen diggante ak Sassuolo, deux buts partout. AS Milan kon moo nekk ci ñaareelu place bi, am daan ñii di waa Genoa 3 bal ci dara. Kon benn poñ rek moo dox ci digganteem ak ñii di waa Napoli. Tey jëlee nag kon 17h30 Torino la ak Empoli, 19h45 Lazio moo ci daral ñii di waa Udinese. Ñoo dem ca diwaanu France ca Ligue 1 ba foofu nag jàppal ne tamit démb la ñu ndar kepp seen 16eelu bëccëg. Lii nag di Paris Saint-Germain ñoom dañoo def match nul, zéro but partout seen diggante ak Nice, waaye teewul Paris nekk ci première place ba noppi tamit nekk champion d'automne foofu ca France. Marseille moom moo jël ñaareelu place bi gannaaw ba mu daanee ñi di waa Nantes 1 bal ci dara. Rennes nag moom si ñetteelu place bi la mujjee nekk, ndaxte moom Lille moo ko daan 2 bal ci 1. Espagne moom waxtu wi kon Real Madrid moo nekk ci bopp championnat bi, rawee nag Atlético Madrid 7 poñ. Démb nag ci 14e journée avancée bi ñoom ñoo daan Bilbao 1 bal ci dara. But bi sax kii di Karim Benzema moo ko dugal. Kon Mambay, lii moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Voilà, tàggat yaram sa jam ñaajo, foo leen toll ci nawetaan yi?
Waaw, nawetaan yi nag, waxtu yi dañ ko suspendre parce que violence bi.
Li nga fi doon bàkku fan yi yëpp.
Non, mais violence bi moo ci mujjee invité wu, parce que ci ASC yi demoon demi-finale, dafa am benn ci ASC yi lu ñu wax ne après match bi dafa xaw a jaxase terrain bi, te mu nekk rek lu ñuy déplorer encore une fois de plus.
Ñu koy nemmee ko également sa tënk. Ñu ngi si am ay rumeur violence.
War nañ xoolaat daal doxalin nag nawetaan bi, parce que tamit
te mu si nawetaan yi aussi, arène bi tamit.
Arène bi tamit, oui, parce que le combat Pakala ak kii di Forza, ba mu jeexee, ñoo nemmeeku ne ay supporters Forza ñoom tamit dañoo jaxase woon chaise yi. Loolu sax kii di CNG bi jot na si nag fësal ab communiqué ngir artuwaat bu baax a baax taxawaay bi, parce que tamit monde de la lutte ñoo doon jooy ngir am stade gannaaw bu ñu leen taxawalee bijou mel ni arène bi. Kon tamit war nañu xoolaat tamit seen taxawaay bu baax a baax. Mbër yi tamit di gën a waxtaan ak supporters yi, parce que tamit supporters yi tamit en quelque sorte dañuy gën a suuxal mbër yi, parce que tamit ñëw supporter sa mbër, solo ba rafet, toog supporter, mu daan nga supporter ko, ñu daan ko nga encouragé ko. Loolu daal la ñu soxla ci sport.
Sanction yi mën na dal sax si kaw mbër mi ak nag ni ñuy daggee cachet te puis.
En tout cas war nañ xoolaat taxawaay bi daal. Xoolaat tamit.
Nañ xoolaat seen doxalin.
Sport daal day dajale.
Supporter baax na, mais bon, pas supporter bay Sa équipe wala sa mbër.
ci respect, ci respect. Waaw, nañ ko def ci respect.
Ci profiter di nuyu baax sama waa ji Tafatine, moom du yàq combat quoi, moom sama gaañ la Tafatine.
Am na combat bu neex de.